Auzu billahi min alsheytaani fi kulli mawdihin wa fi l awtaani. Bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lada alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawina walil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu luqad waj'alhu dakiran wa shakiran abad, waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allazi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko andil. Te ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbali woon ak yéen fan yi ci weeru wu leeru màgg wi, ngir waajale ko guddi gu tedd gi ñu jëm, muy guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb ñu yemoon ak yéen ci teggiin yi nga xam ne nii ab jullit war na ko làmboo diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jëloon ci njàngalem Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar. Te ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ko yonent bi toll ak la ko yonent bi jaral ak ni mu fonkee yonent bi ak ni mu ko soppee ak ni mu ko bëggee ak ni mu ko liggéeyalee, mësunoo gis wala nu dégg kenn ku ko defal loolu. Ba tax na lim am ci yonent bi itam mësuñoo gis kenn ku ko am. Te it loolu yi mooy li war, ndax yonent bi sunu borom da ko fonk fonkeel gu toll ni mu gënal ko ci mbooleem mbindeef yi yépp. Ba tax na ñi nga xam ne ni ñoo gënoon a xiir sax ci di ko ŋàññ ak di ko lor, ñoom ñëpp sunu borom daf leen a alag ci àdduna, te it tàbbal na leen safara. Lenn ci yéefar yi nga xam sax xawoon nañoo modéré tuuti, ñu ci bari sunu borom dab na leen ak yërmandem, tàbbal leen ci lislaam. Waaye ñoom ñi nga xam dañoo fesoon lool ci ŋàññi yonent bi ak lor ko, ñoom kenn mucc ci. Mën nañ ci jël exemple ci ñenn ci ñoom, ndax ku mel ni Walid ibn Mughira wala Abu Jahal wala Abu Lahab wala Umayya ibnu Xalaf wala Uqba ibnu Abi Muhit wala Nadr ibnu Haris ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii dañoo nëbbutoon, modéré wuñu woon tamit ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp suñu borom daf leen a mbugal ci àdduna, tàbbal leen safara itam. Ndax bu dee Walid ibnu Mughira nga xam ne nii saar wi nga xam ci la suñu borom taggee yonent bi ci wa innaka la ala xuluqin azim, muy suuratul Qalam, takkal ko fa jikko yu kawe kawe. Walid ibnu Mughira it ci saar woowu ci la ko suñu borom ŋàññee, xuloog moom, wax fa ay jikkoom yu suufe yu ñaaw. Te it loolu yi moo dëppook doxin wam daan dox ak nam daan jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax yonent bi ne ko: wala tutix kulla xallaafin mahin hammaasin mashaa'in binamim mannaahin lil xayri muxtadin athim xutullin baxda dalika zanim. Jikko yu suuf yooyu yëpp ci Walid ibn Mughira la ko sun borom wàcce. Bu dee Abu Jahal, buñ demee ci suratul Alaq: araayta in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi la nasfahan bin naasiya naasiyatin kazibatin qatia falyadhu naadiya sanaduhu zabaniya. Loolu yi ci Abu Jahlin la wàccoon. Abu Lahab bi nga xam ne nag bàyyam bu ndaw la woon, nga xam ne nii keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ca jabalu Abi Qubays, wax leen ne sun borom moo ma yónni, nga xam ne keroog la leen ko njëkk a annoncé, te mooy ba ko sun borom waxee nag ne ko rek fasda bi ma tuumar, li ma la waxal, li ma la kii nag biral ko ci kaw, jëratul nga di ko nëbbu. Keroog ba mu leen dajalee, te lu jiitu loolu xamuñu woon dara ci yonent bi lu dul rafet ak lu baax, daan ko tagg, tuddee ko al amin, ànd ak moom lool, d'accord ak moom. Waaye bañ dëgg tax na keroog ba mu leen waxee dëggug Yàlla, baayam bu ndaw boobu moo ko njëkk a dagg ca wax ja, wax ko wax ju ñaaw, ne ko: tabbat laka yaa Muhammad alihasa jamaxtana, tuskare ñeel na la yow Muhammad, xanaa du lii nga nuy doyee kay. Ca la jógee nag mook jabaram jooju ñuy wax Umu Jamil, noppalootuñ guddeeg bëccëg ci lépp luy lor yonent bi ak lu koy ŋàññi ñu ciy dox. Nga xam daf ko daan topp ci marché yi, Mook Umayya ibn Xalaf moom tamit da daan topp yonent bi di ko ngelaju ak di piis ak di ko ñaawal moom Umayya, ba tax sun borom wàcce waylul li kulli humasatin lumasa allazi jamaa maalahu wa haddada. Nga xam ñoom ñëpp sun borom ŋàññ na leen ci alquran ba noppi tàbbal leen safara. Abu Lahab daf daan topp yonent bu waxee dara mu ne leen bu leen ko déglu, waxu dëgg. Booleeg jabaram jooju ñuy wax Ummu Jamil, nga xam ne moo daan dajale ay mat ak i taxas di ko teg ci kanam yonent bi fi mu daan jaar ngir muy loru ci moom. Ba sun borom mere leen ñoom ñaar ba wàcce ci ñoom saaru lëmm muy suratu Lahab: tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hammalatal xatab fi jiidiha hablum min masad. Ñoom ñëpp nga xam ne ni noonu lañ koy toppee kenn par kenn ba nga xam ne ni foofu lañ mujj ci mujj gu ñaaw. Kon nag ñun li ñu war a wet gi ñu war a jël mooy wet gi nga xam ne nii moom la saxaaba yi daan def, nga xam ne yonent bi moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen seeni wayjur, gënal leen seen lépp. Buñ seetee Zayd ibn Haarisa bi mu ànd ak yonent bi Taif, biñ koy sànni ay xeer, li xeer yi métti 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 ak lim koy dagg, deretam di sotteeku, taxut mu wane gannaaw benn yoon. Dafa gën a jàjj, gën a wane ak njàmbar, gën a dox diggante yonent bi ak xeer yi ñu koy sànni ngir bañ dara agsi ci moom. Buñ demee ci xare Uhud, nga xam ne mooy ñaareelu xare te mooy xare bi gën a métti ci lislaam, ñu gañe ci jullit ñu gañaay lu métti ci nattu suñu borom, bañ annoncé ne yonent bi am yéefar naafiq bu na rey na ko, ba ñu bari ñenn ñi di ko gëm. Waaye bañ xamee ne nag du dëgg, dañu dal ñu wër yonent bi nag, aar ko ci xeer yi jëm si ci moom ak xeej yeeg fett yeeg, ba ñu bari ci la seen bakkan waddee, bañ damm ci bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolee mooy melow ku gëm Yàlla dëgg-dëgg. Waaye bu ñu seetee Sëriñ Tuubaa itam, loolu yi la wax, ndax nee na sama deret booy génn, deret yonent bi bu naree génn, sama deret mooy génn. Yonent bi bu naree wéradi, man maa koy wéradil, maa koy woppal. Dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daay jismihi. Kon kooki yaakaar naa ne ku mat a fonk la. Moo tax Sëriñ Tuubaa, buñ demee ci téere siira yu bari nga xam dañuy nettali juddu wala sax ñuy weesu juddu yonent bi dem lu ko jiitu, Sëriñ Tuubaa moom loolu lépp yitteelu ko ci. Li ko yitteel rek mooy guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci la tàmbalee laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi, laylatu mahwi taabi wa tawrisi taassumi biha najaatu wal falaax maxa suróore wan najaax biha rabaax wassalaa maxan difa yi ñu xamee. Kon xam naa ñu ngi ci guddi gi, dañuy bàyyi bu subaa ñu jàll ci xikma. Nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañu kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.